Kii ka xam nga ne moom bu ma gëmoon sax xam ne moom laay dugg.
Ah.
Wallaahi.
Jeex na kon ko xaaral ma rek
Gëm sax bu ma ko defoon def nii kees rek bu ma ko dugal xam ne moom laay
moo ngi dugal, dégg ngeen maire bi nee na bu gëmoon sax xàmmee na bulletin bi.
Moom laay wote.
Waaw, jeex na. Li ci bëgg mooy pour ñu xàmmee ko xàmmee rek.
Ok, li tax Baara Baara comprendre affaire yi.
Bu ñu demee.
Kii Sonko ko seexal.
Jeex na. Salaamaaleykum sama mbokk patriotes yi, comme ni ñu leen koy waxee saa su ne rek, di sensibiliser ñëpp ci campagne bi comme ni ñu koy defee bu ñu xëyee dugg département de Mbacké, mboolem commune yi nekk ci biir département bi yëpp, ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, honorable député Soxna Fatma Mbodj. Guddi gi nag bu ñu dagoo pare nii lañ koy defee: ku ne koñ ba nga nekk nga ànd ak sëriñ yi fa nekk, ngeen dugg ci biir kër yi porte à porte, rawatina ñu dëkk ci diwaanu Touba nga xam ne seen sëñ bi dañuy aaye politique te nangu ndigal bi tax duñ def benn mumbaay wala xumbaay. Mais buñ dogoo pare suñu tànk lañ yor dugg ci kër yi, wan suñu yaay ak suñu baay yi bulletin bu baax bañ xàmmee ko ba suur la 24 mars ñu mën koo tànn def ko ci urne yi. Kon nag gis ngeen ko ni mu ko ànd ak sama mbokki patriotes yi, ñëpp am benn gëm-gëm muy système bi jóge fi incha Allah. Ñu ngi dellu di sensibiliser suñu mbokki patriotes yëpp sur vote bi. Képp kuy dem, moo xam nga yor bracelet wala t-shirt bu am Ousmane Sonko wala col sax bu am Ousmane Sonko, ngir Yàlla na nga ko bàyyi sa kër ba ñëw, bu ko kenn yóbbaale, ndax gars yi gis ngeen ñun lañ teg bët. Bu ñu xamee ne yow mi patriote nga rek, mën nañu faa nekk lan la nekkoo ci liste bi wala woote fii bi sangam nga war a wootee, tardé la ba doo woote, te loolu dañ ko war a moytu. Xeex bi fi mu toll nii waruñu ko rat. Le 24 mars bis bi dafa war a leer nañ, premier tour lañ ko bëgg ak vote yu leer nañ. Kon lépp lu indi coow rek nañ ko daw, nañ ko moytu. Kon ñu ànd ngeen xool terrain bi ni ñu koy doxalee baag sama mbokk patriote yi, pas par pas, lépp ci yar ak teggin, ndax ci dëkk bu sell lañ dëkk muy Touba. Kon lépp ci yar lañ koy defee ak ci teggin. Sama gars yi, let's go, ñu dem.
Maa nar a dee rek.
Bassirou Diomaye Faye mu sell mi.
Asana da lay wete. Enda.
Xam na gars yi nag ñu jaay.
Mooy ne wan leen ko paa ak maire yi.
Jànq ya garant yi.
Nañ ko xàmmee, dégg ngeen.
Waaw.
Voilà, wooteel kii mooy wooteel Ousmane Sonko. Waaw, ku baax kaa ngi noonu. Waaw, nay leer. Bassirou Diomaye Faye. Seydina Ousmane tànn. Wan ko waa kër gi yëpp nañ ko xàmmee. Bu ko ngi jàmm. Bàyyi mooy siyaar nañ la. Alhamdulilah.
Sama gars yi fii
Woon de. Bismillah.
Ñu noonu de.
Bassirou Diomaye Faye ci Seydina Ousmane Sonko yebal.
Kookoy Jumaay. Waaw, ku sell ko baax.
Man de ci laa kii woon.
Sël.
Ci laa def parente woon.
Waaw.
Ah, jeex na. Ci nga pare ne woon, li des mooy woote.
Mooy Jumaay de.
Waaw, la 24 mars mooy dimanche bi ñu jëm.
Waaw.
Man ci laa pare ne woon bañ ne Sonko, ma ne leen ci laay pare. Ci laa defoon bu yàgg.
Mooy nit ku baax ki de.
Man ma wote.
Waaw.
Man bañ ne kii laa ne leen man ci Sonko laay
Waaw, le 24.
Amoon naa bu yàgg ma.
Moo fi ne tey ku baax ki nag.
Kayit bii nii laa amagut, waaye moom ba ma pare ne yàgg na.
Waaw, kayit bi nag lañu war a dugal ci enveloppe bi. Bisu le 24 mars incha Allah. Waaw, war na ko kon ñu baax ñu xamee ko.
Waaw, baax baax.
Waaw, changé système bi dafa jot lépp changé ci réew mi. Waaw kay. Ñu fi nekk topp suñu alal di ko lekk rek.
Man de wax dëgg amoon naa, defoon naa bu yàgg.
Waaw, loolu de.
Kii laa ne ñu ne Sonko nga ci kanam, ma ne man maa ngi toog. Ci laay dem. waaye Defoon naa bu yàgg.
Nekk ci rek.
Pare naa woon naa bu yàgg.
Yàlla te yokk ñaan yi incha Allah.
Waaw, Yàlla nu Yàlla may ndam rek.
Amiin yaa rabbi. Basiru. Boo mooy dem ci heure nii.
Ngeen nag lii.
Basiru ngoog.
Kookoy Jumaay mu sell mi.
Kooku la Ousmane yebal. Wan ko waa kër gi, mais yëpp lañ ko xàmmee.
Waaw.
Dafa gudd.
Jeex na. Bassirou Diomaye Faye.
Suñ Jumaay mu sell mi.
Wooteel kooku mooy wooteel Seydina Ousmane. Bu leen ko jaawale.
Waaw.
Na nga xëdd bu baax nag. Dégg nga. Xëdd woote ji yë boo demee ba ñëw maa la yor doog spécial. Nga ñëw koñ bi. Guddi googu bu may civilé ay ginaar laa koy booleel. Civilé kër gu ma dugg ginaar laa fay dugal. Ci lañ doon wane. Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko yebal. Bulletin ma nekk noonu boo mooy dem ci enveloppe
Programme bi kañ la jëm?
Dimanche bi ñu dëgmal la. Waaw, xam naa dañuy xëdd rek teel a dem rek woote. Daal di ñëw jàpp ñàmb yor kurus gi wér di ñaan. Victoire bi teel a ñëw. Dès le premier tour. Woote ji ah mi ngi noonu. Bulletin bu baax bàyyi noonu. Waaw, sensibiliser rek.
Kontaan naa ci yéen dama.
Waaw.
Siyaare.
Yaay booy. Bulletin bu baax la ñuy joxe de. Bulletin Bassirou bi.
Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Waaw, loolu la ñu wax si kàddu.
Waaw, xàmmee leen ko bu baax baa ngi noonu.
Baax baa ngi.
Boo kenn jaawale. Xëdd rek woote ji.
Bilaay.
Bismillah.
Xëdd rek woote. Xëdd naa nelaw ba bëgg a dee.
Diomaye mooy Sonko.
Waaw. Mais boo nee bu ñu xàmmee. Waaw, jeex na. Li ci bëgg mooy pour ñu xàmmee ko xàmmee rek.
Ok, li tax Baara Baara comprendre affaire yi.
Bu ñu demee.
Kii Sonko ko seexal.
Jeex na.
Ah.
Ak mu seexal nga seex.
Yokkul.
Barke Rasulullah.
Mais dégguñu.
Sonko ko seexal.
Bilaay wala.
Bulletin bu baax la ñu jàllale de.
Ok.
Bassirou. Seydina Ousmane Sonko yebal.
Bilaay.
Boobu la ñuy def ci enveloppe yi incha Allah bu ñu nee war a woote ji. Mooy Bassirou Diomaye Faye bu baax bi. Dimanche lay doon incha Allah.
Dimanche incha Allah. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Boo kenn jaawale.
Bilaay tey baax yaa ngi nii. Wala Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Xoolal lii saa boo demee di woote Gis nga bu ko jaawale.
wooteel pour wooteel Ousmane Sonko.
Bilaay wala bu ko jaawale.
Maa ngi ci jàmm baax.
Nga jaay.
Bulletin bu baax la ñuy wane.
Karab la.
Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko yebal. Pour bu ñu wootee bu baax bii la wan ko waa kër yëpp ñu xàmmee ko.
Boo may baax baax bi nag. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Noonu la demee.
Bilaay walaay.
Baax na, jërëjëf yaay booy.
Eh, fii bul vidéo. Salaamaaleykum kilifa gi. Màggal nañ la de. Dara tawfeex yi. Alhamdulilah.
Baax bi la ñu wane sëñ Bassirou Diomaye Faye.
Diomaye Faye. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Suñu nee rek suñu bàyyi gën koo xam ne bu mu wee man bañ a jaale, rawatina ñu la ko war. Baax na, jërëjëf.
Bilaay.
La. Daka ja. Salaamaaleykum.
Bilaay.
Mbaal neex na.
Su toogee mu neex. Ma ne bu toogee nga am dara.
Sa carte naa la si jox 200 000 yow.
200 000.
Salaamaaleykum.
Baax bi la ñu wane bi ñu war a def ci omlo yi, incha Allah. Bassirou Diomaye Faye. Waaw, mi ngi noonu. Kon mi ngi
Kii laay wër man.
Bo ragal na am.
Jël may jël 100 000.
Ñëpp am électeur.
Boo ne fii ma indi la ko.
Barke Rasulullah.
Man kii laay ba fajar ma jóg.
Bu ko faale day ruube.
Bassirou Diomaye Faye mii. Séeri Xadi mii.
Bilaay walaay. Ahmed Diomaye Faye rek.
Ci Seydina Ousmane Sall tànnee ñeex soo.
Baax na, baax na.
Jàppal ni Bassirou bu baax.
Baax na, fi nga baax.
Moom nga bëgg boo yee nag wan sa maam mu xàmmee ko bu baax.
Nañu mën la kaa may sax bu toogee.
Sonko rek la ñuy topp. Barke Allah Ahmadou Diomaye Faye mu sell.
Suñ Diomaye kese.
Waaw, lu dul moom képp rek dong kese. Moom dong la ñuy topp.
Diomaye kese, ku dul Diomaye da ngay xaar si ginnaaw nii, Diomaye nii si kanam.